Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 22 ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru avril ci atum 2024. 22 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ci tere tere waccandiku moom talaata mooy ku ca daloo wala ku ca ñaw wala ku ca watu. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: gan ñaan lañuy wax ci Laylatul Qadr? Ñu ne yonent bi tontu ko ne ko: del wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. An Aishata radiallahu anha qaalat: qultu ya rasulallahi araayta in calimtu aya laylatil qadri ma aqulu fiha? Qaal: quuli allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h48, 5 waxtu yu tegal 48 simili. Tisbaar 13h37, 1 waxtu bu tegal 37 simili. Tàkkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37 simili. Timis 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Gee 20h32, 8 waxtu yu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Waxtu jàpp wi 5h40, 5 waxtu yu tegal 40 simili. Waxtu dog wi 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Jant bi dana fenk 7h05, 7 waxtu yu tegal 5 simili, di so 19h17. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.